Àgg ci boobu le niveau.
Digitalisé.
C'est-à-dire mën a am sa extrait.
Nit ñi am jàmm.
Benn clic. Te suñu Mairie yi tamit, surtout mairie yi, nañu fexe ku ci nekk am sa plateforme bu officielle, toute information concernant mairie bi.
Avancé. Nga fa dem fekk ko fa.
Nga noppal sa bopp ci transparence.
Ak këyit.
Jarul dem fenn di leeral.
Jeex na.
Loo bëgg a xam mairie bi def na wala deful, soxla gi ñu dëkkee commune bi am, ñu mun fa dugg, mën ci am information.
Duggal.
Alors na loolu am na solo, mais ba tey yaa ngi ci analyse. Ci le 8 gi ñu jëm. Donc wàllu démission bi, c'est pas écarté, def nga ci taxaw seetlu. Remobilisation bi wax nga ko, parce que tamit il est un leader politique, il faut que mu maanaam takkaat say laxasuwaat, dajalewaat njabootam. Mais dualité bi opposition bi di waxtaane, mel ni am na yëngu-yëngu yi am à l'interne. Ba démission boobu nga wax nii lu war a mën a nekk la. Alors loolu it mat na leeral.
Waaw, damay analyser rek.
Parce que tamit officiellement xamal nañu ne tawat gi mu amee woon, jagadi gi mu amee woon, li waraloon absence am. Voilà, mais tey classe politique bi, ñenn ci seen analyse mooy dañoo bañ a wax wax ji. Mais li waral mu absenté, écarté wuñu maanaam coowal démission googu. Lan moo xew à l'interne ba nu war a mën a tey àgg ci ñi njortu ni liñ doon wax duo, est-ce que du mujj doon dualité?
Voilà, ñiy fàttali aussi que dañuy analyser. Nee naa leen ma teg sama mbubbu far. Simi naa sama mbubbu far su ma toogee fii ci télé bi. Teg nee sama mbubbu far. Ak fi ma bokk nëbbuwul, sénégalais yi xam nañ ko. Jël sama aqulaay taala, waxal ñëpp, yaatal sama loxo pour sénégalais yëpp. Faruma. Lii xew suba aussi, Yàllaa ko yor. Yàllaa ko xam aussi. Analyse ak njort ak d'après les faits yi ñu composé ak investigation laay def ak ay recherche pour ñëw weccante ko yéen sénégalais yi ñuy seetaan, ñu am yaakaar ni lii mën na am, lii mën na am, lii mën na am, bu lii amee lii dina xew, bu lii amee lii dina xew, lii bu amee lii dina xew. Duñu gisaane kat. Duñu ay seetkat aussi. Mais duo boobu noonu, mais yaa Moussa mën na dem ci dualité. Trône dafa fiir. Mooy chaise kilifa, buur. Nguur dafa fiir, surtout koo porté tingoom ko mu nekk sa chef, day laaj yaqin ak imaan dëgg pour nga mën a bàyyi yenn yi. Loolu nag mayum Yàlla la. Du ma ni mi ngi ci man, du ma ni mi ngi ci yow, parce que xamugoo ko, xamugoo ndax mi ngi ci yow, xamugoo ma ndax mi ngi ci man, ndax yegguma position bi mu yegg. Te buñ ko seddalee, seddal ko ni sonn na Ousmane Sonko, sonn na dëgg, nañ ko nangul ci wax, ci jëf, ci li nga xamante ni bëggoon na ko.
Arona, 2050 lañ jëm de, teel na de.
Waaw, Macky Sall waxoon na fi 2035 aussi, loolu ci mu Yàllaa ko yor. Ablaye Wade aussi ne woon na libéraux yi ñooy gérer, ñoo fi dinañ fi toog 50 ans. Yooyu yëpp Yàllaa xam. Dañuy ñaan aussi, parce que ci lañ bokk, que 2050 ñu fekk ñu fi, ñu bokk, ñu continuer ak ñoom. Mais bu ñu fàtte ni aussi damay wax ak sama aqulaa taalaay, waxuma pour far. Ma fàttali leen encore ni bokk Pastef du ma tax doon xar aussi. Du ma xaru kenn aussi. Pour mu leer aussi, pour nit ñi xam ni du ñu mbokk ma si ñi am béjjën ñu leen takk buum di leen diri. Ñun ñëpp ay nit leen, Yàlla moo ñu bind ñu yam ak ñëpp aussi. Démission bi mën naa nekk, mais en tant que peut-être ku nga xamante ni évolue dans la communication ak yooyu noonu, man du ma ko conseiller, parce que ko defee day ubbi buntu, day ubbi brèche pour opposition bi, parce que yii ñuy def nii mën naa ne yëfum naafiq dong la, parce que mënoo fi def lu ñu weng il y a 2 ans, 3 ans, 5 ans ci ginnaaw, ngeen def lu ñu weng. Bien vrai que justice nee na la ki ngay jiiñ, tant que jàppoo loxoom téye ko muy sàcc wala mu def, bul ni mukk moo def. Su ngeen demee tribunal, diffamation la lay dóor, yow la ñuy tëj. Kooku justice tubaab bi la moo nu ko indil. Mais li xewoon Sénégal yàggul, 3 at, 2 at ak 5 at yi ñu génn, gis nañ régime bi passé liñ ñu def ci toroxal, ci mettit, ci naqar, ci ay saaga, ci jëf, ci wax ju ñaaw. Léegi nag yow boo nekkee ku nga xamante ne dañ laa teg loolu noonu yépp, toroxal la, barricade sa kër, sa njaboot, say doom, waxal la, di xëy di la saaga soo ba ngoon, mais boo amul yaatu dënn comme ni ko Abdourahmane Diouf di waxee, bu rëy dëgg, ni maam Abdou Aziz daan wax naan jéggale leen tey jëllale tey bàyyi mu jàll. Yonent bi wax na ko, buñ la tooñee, sallallahu alayhi wa sallam, buñ la tooñee, boo mënul baale mën ngaa fayu, mais booy fayu, fayul ni tolloog liñ la def. Kenn terewu ko de fayu, kenn neewul dafa bon. Nit ñi ñee yamut.
Dogguma la sax, waaye dégg naa Cheikhul Khadim ci mbindam Muxaddimat bi mu ñibbisee ginnaaw tukki wa, wax na ci ne afawtu anil axdaahi turan li wàcc xi mën na faaxum li xëyri xi sarmadan la sa at fa. Li ma ci intéressé mooy la mu wax ca fin ba, la so at fa, maanaam mosuma fayu, jéggale naa, jëllale na.
Jeex na.
Waaye nag du ñëpp mën.
Du ñëpp mën loolu. Te dafa yombul aussi.
Yombul.
Parce que ki ngay ki jekk ci jéggal. Mooy ki def ba pare, nangu ni def na ba pare, noppi. Mais fii ñi defoon ñoo toog ci télé yi.
Di wax.
Di emmerder nit ñi. Di dajale ay, di def ay sitting ak toog ci plateau télé yi, am seeni chroniqueur, xam seeni journaliste, nekk ci def point de presse, di insulter les Sénégalais. Te yow mu leen la yaa def pick-up yi, yaa fay gros bras yi, yaa fay nervi yi, yaa fay jaas yi, yaa jënd xaalis bi, yaa doon distribuer, ba pare toog ci télé bi di wax di nu mu la neexi, toog ci plateau yi di saaga nit ñi. Te yow yaa defoon sa aqulaay taala, leer nañ la yaa def, parce que preuve yi nit ñi am leer na. Yow doo noppi, nga yaru, nga def ñi ñenn ñi am na ñu nekkoon ci gouvernement Macky Sall passé, da nga leen déggati, déggoo leen. Ñoom woo nañ leen, fay nañ li ñuy fay, toog nañ jàpp seen ñaamu ni pat. Mais yow benn ñaari nit, ñetti nit ne ci télé beeg ne ci réew mi, jàpp Sénégalais yi mel ni ñu yor ay fowukaay, ba pare d'autres Sénégalais di leen jàppale ni leen li ngeen def noonu la. Mais pourquoi cette haine? Mais pourquoi cette haine? Haine baa ngi ci TikTok yi, ci WhatsApp bi, ci Facebook bi, ci kër yi, ci néeg yi, ci mbedd yi, ci émission yi. Le niveau de haine bi am ci jamono ji ci Sénégalais yi, mais c'est extraordinaire. Donc haine boobu noonu, li ko mën a fay ak li mën a apaiser dëkk bi pour ñu bañ a dem ci crise politico-économique wala politico-géopolitique, équilibre de ce pays, l'équilibre du Sénégal ne dépend pas sur Diomaye, mais plutôt sur Sonko.
L'équilibre du Sénégal ne dépend pas sur Diomaye, plutôt que sur Sonko. Alors vite fait, lu tax laataa ñuy jàll ci yeneen point yi?
Mooy ay décision am mën na calmer, comme ay décision am mën na yëkkati foule, parce que lu nu mënti wax, ndaw ñi topp nañ ko. Xale yi déggal nañ ko. C'est le maître du jeu.
Alors Alors le 8 googu ñu jëm tamit, balaa may jàll ci sa décryptage ci sortie polémique docteur Abdourahmane Diouf mi ñu dénk environnement, Bougane à côté, du côté de l'opposition, ñoom itamit nee na ils ne vont pas rester les bras croisés.
Donc ñu ngi ko koy ñaan.
Ce 8 googu tamit woote nañ sur l'ensemble du territoire national sénégalais ñaxtu national.
Bougane te mu jàpp ñaamuram rek, mu kuul kuulam.
Tibb tànk def ñaxtu national, ñaxtu national de la woote le 8. Bismillah.
Na kuul kuulam, na jàpp ñaamuram rek, waaw, na kuul kuulam quoi.
Bu mu xajamal seen bés bi.
Non, mënu ko xajamal sax, parce que même bu ko defee ay quelques nit a koy topp. Ñu waxante dëgg. Fii Ousmane Sonko fayagul de, ak lu ñu ko mënti waxal, même boo àndul ak moom, ànd ak moom yëpp, fayagul. Vidéo ma fi nekk ba tey, coow li moom la topp ba tey. Su wootee nga woote, sa woote du feeñ. Donc nag, mais comme da ngay politique, te il faut se mesurer ak ki ngay defanteel. Beneen côté, il a raison, parce que day politique, te booy politique, ki nga jàpp ni mooy sa nawle, moom ngay defanteel. Ki ngay defanteel, lu mu teg da nga ko war a teg, donte bu lay duma sax. Yow bu wootee fële,